Mon ami et frère Baye Naar. Baye Naar, tey dama jëli sa copain. Nee na police moo ngi lay recherché activement, Ousseynou Diop. Nee na police moo ngi lay recherché activement. Nee na am na trois convocations yoo xam ne defeere woo, gars yaa ngi lay wër. Loolu lan nga si wax? Te nee na tamit da ngay dem di wër, di jël joxe tura, di joxe numéro téléphone am par rapport gars yi di la woo. Loolu tuuma yooyu lan nga siy wax?
Non, loolu moom oowu la ma ci wax quoi.
Waaw.
Xam nga nit bu fekkee da ngay liggéey ak moom, ngeen dem ba liggéeyatoo leen, na nice rek.
Waaw.
Mais man yaakaar naa ne man police la may wëree, police Sénégal di xarañee.
Waaw.
Ak gendarmerie moom danañ ma wër, man nit bu xeebu kii àgguma ci wër ni.
Dëgg la.
Ah. Man maa ngi nii di traité, kan moo may wër? Loolu baaxul.
Gisuma ko.
Gis nga doomu aadama boo ko yéene, yéene ko jàmm. Ñun ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu sell lañ, bokk fu baax nag, doomi nit ku baax.
Waaw.
Am na lu bari loo xamante ni boo ñu koy yéene rek, defal ndànk.
Waaw.
Defal ndànk quoi, àdduna amul solo.
Amul solo.
Gis nga ni affaire àdduna rek la. Day jeex léegi. Boo yéene doomu aadama, yéene ko jàmm. Man ku ma yéenewul jàmm rek, da nga xam ne rek def nga loo bëgg def, ndax man ñëpp laa yéene jàmm. Xam nga du ma tudd turam, awma lu ma koy wax, ndax nag wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Bàyyi naa ko, bàyyi na ma, man bàyyi naa ko. Na dem seeti keneen ku ko waxal, man danaa dem seeti feneen fu ma waxee.
Waaw.
Alhamdulilah rabbil alamin, méttiwul.
Dëgg la.
Waaw.
Mais yow, yéen ñaar ni ngeen meloo, jékki-jékki rek affaire bi, kii ne bàyyi naa la, kii ne bàyyi naa la. Mais lan moo xew? Qu'est-ce qui au fond lan la?
Non, Àdduna la rek, àdduna la. Àdduna la rek. Dara méttiwul, àdduna la rek. Àdduna la, àdduna moom boo ci nekkee rek defal yëfi nit kuy dund. Waaye nag ñun fu mu toll dara ànd ak suñu conscience tranquille. Duñ wax lu ñaaw duñ ko def. Duñ wax lu ñaaw duñ ko def. Te lépp loo gis mu ñëw rek am na lu ko waral. Pourtant su ma nekkoon damay nekk di wax, am naa fu ma waxee, am naa sama page, am naa sama compte, am naa lu ma war a wax. Mais je ne le fais pas. Du ma ko def.
Il le fait pas.
Non, non, dara jaralu ma loolu. Waaw, man xale laa, maa ngi liggéey. Nit ñi bëgg nañ ma, ñu ngi may déglu, maa ngi am ci beneen voie boo nekk. Kon ma benn temps bu may tontate kenn. Bu fekkee nag moom nee na ay police damay wër ak léegi, man maa ngi def fu ma police wër de. Nañ bàyyi loolu, loolu baaxul. Loolu baaxul, loolu amul solo quoi.
Loolu amul solo. Dans quelques instants.
Waaw.
Dans quelques minutes. Dans quelques secondes. Ici si géew bi, Eumeu Sène, Ada Fass. Loolu ko ña nga suivre, yàgg suivre à Eumeu Sène, yàgg suivre Ada Fass. Tey gis nga stade bi nu mu yàññee. Combat bi dans quelques minutes, loo si mën a wax?
Waaw, combat bu neex lay doon ah.
Waaw.
Yaa mais yaakaar naa nag danañ bëre nag. Ndax ñaari bërekat ñoo daje ah. Danañ bëre, danañ xeex, danañ bëre. Waaw, danañ xeex, danañ bëre daal, mais damay ragal daal.
Waaw.
Fraîcheur bu xale daal gagné combat bi.
Gagné combat bi.
Waaw, ndax xale ak mag la. Damay ragal fraîcheur bi Ada Fass yor am lu mu def quoi. Très sincèrement.
D'accord, jërëjëf.
Waaw, mais maa ngi siyaar ñëpp.
Waaw.
Di wax ñëpp ne man maa ngi nii, maa ngi si jàmm. Anyway, maa ngi nii daal, maa ngi si jàmm.
Anyway.
Waaw.
Jërëjëf.
Sama grand nga yow, xam nga rek. Yow da ngaa baax, doo fekk lu ñaaw, doo wax lu ñaaw, doo def lu ñaaw. Yow fu nit di waxee lu ñaaw sax nga fel gémmiñam. Yow nit ku baax nga, Yàlla la Yàlla sàmm. Suñu doyen nga.
Yàlla na Yàlla boole yéen ñaar ay waay ngeen.
Non, aduna amul solo.
Aduna amul solo.
Aduna amul solo.
Dëgg la.
Parce que xamante nañu man ak moom.
Xamante ngeen.
Xamante nañu man ak moom bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam. Di nuyu waa Kaolack. Loolu nag ça veut tout dire.
Ça veut tout dire.
Nice.
Ndeysaan, jërëjëf. Arbitre baa ngi woo ñaari.